Alima, nooy dàkkee koor yow?
Man damay nelaw rek.
Hadj Mansour.
Nga séeréer dafa ragal xiif.
Dégg nga Alima li mu wax, moom neen day nelaw suy dàq koor.
Dàq koor gi de moom am na ci yoo xam ne baax na, am na ci yoo xam ne nag baaxul. Bu fekkee am nga possibilité jaamu ci Yàlla wa nga dem dox ci mbokk, mais itam bu ñu topp critique comme critique, parce que yii nii di ci passé temps itam reetaan ci baax na. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: la taxqiranna min al maaruf shay walaw an talaqa axaaka bi wajhin talaxin. Ma taseeg yow ni reetaan donc tuyaa ba nga ci, waxuma la ak may wax nga reetaan. Ci benn xadis boo xam boo demee ci benn téere bu dul saa wa saa, Abu Ammar moo ko bind. Ci biir am na xadis bu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg bu ñu dekkee yowmal xiyam ci aljanna am na fa garab goo xam ne garabu lépp la ñu koy woowee fo comme nii réseaux sociaux yi nii. Ah, garab googu bu fa yonent bi toogee di waxtaan ak njabootam, ku nekkul woon nitu fokkat ni di reetaanloo nit ñi, waaye nag bu ci fen dul laxasu ak jaxase ak mbokk ak lépp loo xam ne kabair la, al namima, zina, ghayr dalik min al kabair, lépp loo xamante ni lu ñaaw bokku ci, lu may reetaanloo nit ñi comme ni Cheikh Sarr di def ak Alima ci rajo bi ak yu mel noonu, lépp tuyaaba la. Léegi nag sama genre gi dañuy xaw a radical nag naan dafa aram ti faaxan. Déedéet, diine ji nag kenn moomu ko. Dañ xool addis li mu génn rek.
Mais Mansour, yonent bi noonu la meloon, mumaazixun xayru xaqin maa ilayhi nummi. Yonent bi bu musaana toog ci mbooloo kenn du ñépp.
Wallaahi.
Dafa daan jàpp ñëpp dañuy reetaan ba ñu ñaaru, waaye mumaazix dafa daan kaf.
Dëgg la.
Waaye xayru xaqin, kaf yëpp nag kafu dëgg lay doon.
Kafu dëgg.
Ça veut dire que dina ñëw tooñ la. Jigéen mës na ñëw ci moom ni ko sama borom kër laa bëgg mu may ma baat, aalu aalu aalu. Yonent bi ni ko du diw mooy sa borom kër, ba mu xam ni turam la, mu ne ko te du mooy ki am lu ñuul ci bët bi. Ndaw si ni ko sama jëkkër daa am lu ñuul lu ne ci bët bi. Mu ne ko ah kay, ndeysaan, xam naa daa bëgg jëkkër ji. Mu daw jëli ko ni ko yow yonent bi nee na am na lu ñuul lu nekk sa bët. Jagar jagar rek jëkkër ji ba egsi. Yonent bi waa ji nekk ku neex tamit, mu ni ko dafa am lu ñuul lu nekk sa bët. Mu ni ko ah per bu ñuul bi. Yonent bi ni ko dolli ci lu weex le ak lu weex le ne ci biir. Xam que reetaan loo leen, mais reetaan loo bi ci biir dëgg lay tege. Noonu la meloon.
En tout cas.
Am solo moo tax bu ñu ko ñàngal ba mu metti daal, passe-temps bu am solo la, neex na.
Am na solo. Alima, dañuy dem juste ànd ak Nafi Dieye ci People Accord, ñu retrouver tout de suite Nafi Dieye.
Nafi, ñu ngi lay nuyu. Nga wax ñu suñu people yi naka la ñuy, lan moo xew ci koor gi, lan la gaa ñi wax ci ñoom ci koor gi.
Maa ngi lay fay bu baax déjà Alima, nuyu Nene, nuyu ñi ma bokkal plateau, nuyu yaa Seyda bu baax a baax, nuyu ñi ñuy seetaan itam tous les soirs sur le grand plateau. Comme ni ñu koy defee saa ñu fi ñëwee, dinañu leen dégtal actualité yi nga xamante ne moom moo gën a fës ci site internet yi tukkee ci suñu ay people. Loolee nag ñu ngi koy tàmbalee ak hôpital principal bi nga xamante ni fan yi yëpp dañuy véhiculer ab information di xamle ni doomu Macky Sall moo feebar, dem fa ñu vidé patient yi fa nekkoon yëpp ngir faj ko. Noonee nag le camp wu communication wu présidentielle, plus connu sur le nom de Seydou Gueye, daal di ci indi ay leeral, ndax xam na ni loolu noonu c'est de vrais mensonges. Ñi nga xamante ni dañu koy def nekkuñu lu dul peut-être déstabiliser li nga xamante ni moom moo di jamono ji ñu toll njiitu réew mi, ndax talul sax ay wax, ndax li mu gën a tal mooy fexe ba corona bi génn ci réew mu mel ni yooyu noonu yëpp aussi c'était des rumeurs yu nga xamante ne xëy na un peu partout ñu ngi ko doon waxtaanee ci site internet yi. Ñu waxati ba tey ci polémique bu am fële ca Touba ci 14e décès, cas décès bi nga xamante ne dafa lié au Covid 19, mu di Serigne Abdou Khadim Mbacké dëkkoon fële ca Guy Mbind Touba. Moom nag ay taalibeem dañoo génn daal di démentir thèse u décès bi nga xamante ne moom moo lié au Covid 19, ndax jàpp nañ ni loolu rey ko benn yoon. Lii nag nekk vraiment information bu nga xamante ni ça est en train d'alimenter énormément de discussions sur les réseaux sociaux. Ñu wax itam ba tey ci coowal yaa Awa Dieye, El Hadj Ndiaye ak waa Futurs Médias, émission ba nga xamante ni moom la ñu fa doon amal, tuddee ko célébrité et religion. Gannaaw ba ko ca El Hadj Ndiaye toppee ba boobule émission mu daal di koy mujjee tuddeewaat neneen nu tudd ziar bi yoon nag waa Walfadjri ñoom ñoo koy topp pour diffamation, ndax jàpp nañ ni boobu émission ñoom ñoo ko moom ba génnee ay preuve yu nga xamante ni moom moo koy wane. Sanjoogu nag def ci ab speech bu sanglant yekk ca présentatrice bi xeme mu mel ni coow la coowal Émission boobu pënd ma wureegu ca, ndax ka koy présenté lu mu def rek am ñenn ñu génn ne ñoom ñoo ko moom. Ñu xamle ñu tamit ci semaine bi ni mbër moomu la di Modou Lo dafa daal di ñàkk waajuram bu góor. Noonee nag la ko waa écurie am confirmé, waaye itam ay njige ñaaleem daal di koy confirmé. Ñu ko koy jaale bu baax a baax. Ñu wax ba tey ci exclusive violation wu loi bi nga xamante ni moom moo ñeel état d'urgence bi. Bara Gaye ak ñamu ca àndaloon di jabaram ak ñëpp ña nga xamante ni ñoom lañ doon tudd ca boobu la xew, bénéficier nañu d'une liberté provisoire ni kii démb. Mu mel ni ñoom démb seeni kër la ñu fanaan, waaye taxul benn yoon juge bi bàyyi leen, ndax à tout moment mën nañu delluwaat dem wuy ji. Ñu wax itam ba tey ci actrice boobu la di Bébé Sy, di jouer ci film boobu la di Mœurs, di daw fii ci kër gi. Moom nag xamle na ni rôlu tox ay cigarette moom bokkul ca la mu signé ca contrat ya. Loolee nag tax yeneen actrices yi nga xamante ni ñoom ñooy joué yooyu le rôle daal di frustré bu baax a baax a baax, génn ñoom itam di ci def ay sorties, ku ci nekk rek ak manière bi nga xamante ni xëy na noonu nga tontoo actrice boobule di Bébé Sy. Ñu jeexal ak Covid 19 daal dinay laal ab comédien bu siiw siiw. Loolee nag Dakar Buzz moom moo ñu ko xamal. Ba jamono ji ñu toll, comédien boobu di def ab émission bu siiw bu nga xamante ni ñëpp dañu koy seetaan, ñamu koy co-animé ñu ngi leen mettre en quarantaine. Sous peu de temps, site internet bi xamal nañu ne dinañu dévoiler li nga xamante ni moom moo di identité comédien boobu nee ne.
Lii la ñu indiloon tey, Alima.
Waaw, lii moo gënoon fës ci réseaux sociaux yi.
Li moo gën a fës ci suñu people yi.
Waaw.
Macha Allah, mu ngi noonu, ñoo ko dégg noonu. Comédien bi moom maa newul fi.
Ah, à tout moment mën na fi ne nag. Doo xam.
Ñun kay amuñu comédien nag léegi.
Mais neen nekku fi rek, comme nekku fi daal, nekku fi.
Émission, amu leen émission bu comédien
Amuñu kaa, nekku fi.
Waaw.
Nañ épargné wuñu, nekku fi.
Waaw, yàlla na ci Yàlla gaaw fëgg boppam rek.
Amiin, incha Allah.
Mais est-ce que jar na ñuy dévoiler identité am?
Waaw, du ko jar moom.
Parce que quand on sait que ni Sénégal stigmatisation daf fi bëri. Et que bu génnee ci télé wala mu am ñu muy liggéeyal, mun nañu am beneen bët boo xam ne après corona bi mun nañu ko xoolee. Est-ce que jar na ñuy dévoiler identité?
Du ko jar, mais bon.
Jaru ko quoi.
Du ko jar, waaye dañ koy def. Yeneen i info itam aussi nen ne yu
Avant ñuy dem santé ak corps.
Voilà, yu faar torop sur les réseaux sociaux, bokk na ci sortie bi nga xamante ni Ahmed Khalifa Niass def na ko démb fii ci Grand Plateau. Vraiment, énormément d'extraits ont été partagés en masse sur les sites internet. Bokk na ci bi muy menacé nguur gi ci téye gi nga xamante ni téye woon nañ ko xalifu Léona Niassène bi. Bokk na ci déclaration, la révélation choc yi nga xamante ni def na ko fi. Loolu itam, ça a été repris en masse sur les sites.
Alors, ñu ngi lay remercier.
Merci à toi.
Merci à toi et bon appétit, hein, parce que xam nañ ne que da ngay daw reer yi gaaw. Alors justement, ci noonu Alima, ñu dugg ci waxtaan bi ci spécial gàmmu Ramadan avant ñuy dem bien sûr jël yeneen rubrique.
Voilà, mi ngoog nee ne comme ni nga ko waxee, spécial gàmmu Ramadan. Tey ñu dalal ci Serigne Habib Fall Mansour, nga xamee ni kenn la moom itam ci ëttu Cheikh Seydi Hadji Malick. Oustaz Mohamed Mbaye wax na ko sànq, suñu nabiya tey jii di Alioune Badara Ndoye Dabakh, moom la ñu ci àndal tey jii. Lépp loo xamante ni nii œuvre la ci Cheikh Seydi Hadji Malick, mu def ko ci yonent bi ak ci yoon wi yëpp, moom la ñuy waxtaanee. Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyuwaat, di la dalal ci grand plateau.
Soxna Alima, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di bég ci dalal bi ngeen ma dalal ci télé bu mag bi si Sen TV. Tabarakallahu, ma bokk plateau bi ak Hadji Mansour, di sama wóllëre, di sama xarit, waaw, di sama sëriñ, ndax ki ñu ko tudde moom sama sëriñ la, muy Alxaaji Mansour. Tabarakallahu, yaa Seyda, maa ngi lay nuyu, di nuyu Xaaji Cheikh Sarr, Xaaji Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu sama frère Xaaji Mouhamad Mbaye nen ne maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suñu frère bi di Xaaji Aline Badara Ndoye.
Mohamed.
Soxna Alima, di bég lool nag, ndax man dama xamul ku dul Cheikh Alxaaji Malick.
Dëgg la.
Moom rek laa xam. Moo tax ku may woota woowoo ma ci lu Alaaji Malick moom, yàq nga sa woote, ndax du ma ñëw.
Kon Sen TV war na naat, war na naar ci guuxum soow.
Woo na ma ci.
Kon baax na.
Woo na ma ci.
Jullit ñëpp dinañu bëgg, waaye xam naa rawatina taalibe Cheikh yi, Oustaz.
Waaw Alima, xam nga ñun nag dafa am façon buñ koy defee. Olof mooy faral di wax ni terrain bu jubee gaar faw mu Ñun nag faw ñu corne.
corne.
Ay ca abi, dama bëgg nga corneel ko, ñu daal di dugg ci gàmmu gi.
لئن مدحت محمدا في مقالتي، لكن ملحت مقالتي بمحمد
sallallahu alayhi wa sallam.
إن ملحت محمدا بمقالتي أنت الأحمد، لكن مدحت مقالتي بمحمد
sallallahu alayhi wa sallam.
والزم مديح محمد وكدفع حبا تفوز. ألا يقول إنما الفوض إلا في مديح محمد مصطفى
sallam.
للعاشقين لوايج لم يشفيها إلا الصلاة على النبي محمد. هم في جمال محمد مصطفى موغ مدينة لو هم في جمال محمد تبصر سنان ما النور إلا في جمال محمد. مصطفى وصرت خصال محمد تفخر بها قنا يقولن ما الفخر إلا في خصال محمد. يا رسول الله gaañ na ñëpp ne nii ñu màggal Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Watlub bi jaayi Muhammadin ma tabtaghi ma gaaba man yadoo bi jaayi Muhammadin kulli xuturin min al aqtaari suuratu matma zayaahu bal daarat zawayaahu
kulli quturin min al aqtaari suuratu مدمع بل دارت
ya waay ya زواياه طالب شيخ غشاك في كل قطر من الأقطار شورته مدمع زاياه بل دارت زواياه
كل قطر من
يا شيخ الخليفة وي سرنم مزاياه بل دارت خليفة وي أو أشبه الوبل في الآفاق مناميرا لصنع الناس غرق في جدواه
أو أسبى الوبل إلى باقي منعميرا
يا يا الناس غرق في جد أي ودفلني في جدواه في جدواه
ku mel ni ki mbay
سيد الحاج مالك سي في جدواه
في جدواه
في جدواه جارام سيد الحاج مالك سي في جدواه شيخ تيجان شريف نبي مامم
في جدواه
شيخ تيجان شريف نبي مامم
في جدواه
جارام سيد الحاج مالك سي
في جدواه
أيوة جارام سيد الحاج مالك سي
في جدواه
شيخ الخليفة بابكر سي جل دملا
في جدواه
شيخ الخليفة بابكر سي جل دملا
في جدواه
Waay ku ma soppal sëñ Babacar loxo yi ca kaw.
في جدواه
Mamadou Mansour
uufal baay ba wal baay
mooy baayu sëñ Bay Mansour.
Moom la nu uufal baay
Waay def leen nii ñu màggal Alaaji Mansour.
Moom la nu uufal
Alaaji Mansour mooy baayu sëñ Bay Mansour.
Lañu uufal baay
Yee Mamadou Mansour.
Moom la nu uufal
Alaaji Mansour mooy baayu sëñ Bay Mansour.
Moom la nu uufal
Mansour Jamil ku ñu ko tuddee Alaaji Mansour.
Moom la nu uufal
Alaaji Mansour mooy baayu sëñ Bay Mansour.
Moom la nu uufal
Mansour Dabakh Ku ñu ko tuddee Alaaji Mansoor.
Moom la nu uufal.
Alaaji Mansoor. Baay Sëñ Bay Mansoor.
Moom la nu uufal.
Mansoor Diop, kuñ la tuddee Alaaji Mansoor.
Moom la nu uufal.
Alaaji Mansoor mooy baay Sëñ Bay Mansoor.
Moom la nu uufal.
Yaay Maam Mansoor.
Moom la nu uufal.
Alaaji Mansoor mooy baay Sëñ Bay Mansoor.
Moom la nu uufal.
Sëñ Bay Sëñ Mansoor a tax kenn du nu yeb fii jatuwaawo.
Sëñ Bay Sey Mansoor tax
kenn du nu yeb fii jatuwaawo.
Ayca Alima la ma la doon wax ak ñun li leenu xam, bu ko defee ñu daal di leen bàyyi ak gan gi, ñun ñëpp ñu daal di ko sot ci.